ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Tuubaa te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci ak dëgg moo dellu siwaat ci inda sikri saalihiina tansilu rahma. Di amaan mbégte rek di ñëwaat àndaat ak yéen ni ñu ko baaxoo di defee, di fàttaliku mag ñi seeni jaar-jaar, ndax loolu dana tax Yàlla wàcce yërmande, te kuy taarixal mag ñi ci gëstu it dana mel ne mag ñi danga leen a dellu siwaat. Loolu nag dana dimbali ki nga xam ne ku war a xam la te bëgg a xam, boo ko xamalee dimbali nga ko. Dana taxit ki nga xam ne xamoon na loo xam ne bokkut ak ni mu demee it dana ci mën a joyanti ko. Te gis ngeen ne ba ñu ko tàmbalee ba nëgë ni it foofu rek lañ teg seen tànk. Jamono boo xamee ne jël nañ menn mag di ko waxtaane, danañ def contact ak ñi nga xamante ne si ñooy bokk foofa, ñu isansante ci li nga xamante ne si mooy xam-xam bi nga xam ne ñoom xam nañ ko ca. Te loo xam-xam ma dem ba, ma dem ba gën laa xam boppam, wala loo xam-xam ma sàmba, ma sàmba xam gën laa xam boppam. Loolu nag moo ñu posé tey ba Yàlla dogal kii nga xam ne moom lañu war a jël tey, mooy Cheikh Adama Guèye. Moo jël rôlu Ababacar Sadikh, moo njëkk a gëm moom Ababacar Sadikh, waaye sëñ Adama Guèye moo njëkk a joxe boppam ci woote bi nga xam ne moo jëkk. Te la jiitu woote ba di amit, fondation de base ba amoon ci ay junju, moom la ko sëñ Tuubaa booleeloon. Te loolu nag taalibe yu bare bare xamuñu ko, ndax ñu ci bari boo waxee dañ naan moo njëkk a jébbalu rek. Njëkk a jébbalu gi dafa am lu ko fondé, dafa amoon ay jaar-jaar, ay junju ba sëñ ba tàmbuleegul doon li mu doon ba tàmbulee woote, dafa amoon ci lu mu nekkoon, lam nekkoon nag loolee da caa nekkandoo woon ak sëriñ Adama Guèye. Te bi may nettali maam Cheikh Ibrahima Fall dama ne mooy daj dëpp gi, waaye li saxaar liñ naan saxaar fii la raay bi téene it moom la. Waaye kon nag mel na ne sëñ Adama Guèye suyewaat na ab rôle bu am importance ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jëkk teg bët ci bi muy wër sëñ bi. Bi mu demee bay génn àddina it, wala bi mu demee bay mage it, bi ñuy gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, bi ñuy woote maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la fekk mu ko doon bës ci aw yaramam bu metti. Kon ba muy dugg ci yoon wi Cheikh Adama Guèye la dajal. Bi mu demee bay jot ngërëm it, Cheikh Adama Guèye lañ fekk mu ko doon liggéeyal. Kon mel na ne kon ñaari yépp Cheikh Adama Guèye rempli na ko. Pour xamale leen nag moom nag ci première partie bi, sëñ Adama Guèye moom yi buñ ko bëggee xam, moo dëkk Mbaabu Guèye, di doom ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Maguèye Fathiam, mi bokk ak Malick Fathiam mi jur sëñ ma Babou Guèye mi ngeen di dégg. Sëñ ma Babou Guèye, Malick Fathiam a ko jur. Sëñ Adama Guèye ki nga xam ne mooy Maguèye Fathiam a ko jur. Ñoom ñaar nag, ki nga xam ne mooy seen waajur mooy kii ñuy wax Maguèye. Maguèye moo jur Maguèye Fathiam mi jur sëñ Adama Guèye ak sëñ Malick Fathiam. Maguèye moomu ku ñuy wax Demba Guèye moom moo leen jur. Demba Guèye nag war xoox la jóge woon dikk Ngën Saar. Foofee la jànge, wala jàngkatu alxuraan kilifa ga fa nekkoon moo ko xamaloon ne ko ci ceddo nga nekk. Waaye nag fam jaar ak moom tax na mu mujj nekk ku yéeme, Ku sell ba ni mu jaaree fi nga xam ne moom la ñuy wax Njorom, door a dikk sanc fii nga xamante ne sii mooy Mbaabu Géey. Mu nekk lu am solo. Sëñ Adama Géey moom yi, sëñ Maa Géey moo ko jur ak soxna Astu Jang. Yàlla dogal nag mi ngi ganee jamono ci Mbaabu Géey ci atum 1844. Màggee na sëñ bi lu toll ci juróom-ñaari at wala jàpp juróom-ñett. Bi mu gañee ci waajuram yu sell yooyu, fa la jànge alxuraan ba man ko ni ko ñépp di mane. Ak xamanteem ak Sëriñ Tuuba mi ngi sosoo ci laxas di wuti xam-xam. Xam-xam boobu bi mu doon wuti nag, fi ko ñépp daan wut si fi la ko wuti, muy daara sëñ Maam Mor Anta Sali, muy université bi nga xam ne mboolem faculté yi ñu war a jàng yépp ma nga fa. Moo tax réew mi fu nekk nit daan fa daje, waaye mooy secteur bi nga xam ne Yàlla moo wommatal Serigne Touba soppeem yi, dajale leen foofu, ñu xamante fa ak moom, seen xamante tàmbalee foofu ak seen kóllëre ba noonu ñu jokkoo ci moom. Jamono boobu mu ñëwee ci sëñ Touba, ci sëñ Mor Anta Sali, di fa jàng si xam-xam, fa la fekk sëñ Touba. Serigne Touba it nekkoon fa moom it di dimbali Maam Mor waajuram ci njàngale mi. Waaye nag Yàlla daa dogal dafa tàmbali woon teel di beru, du toog ci biir mbooloo, dem ci biir kër gi ca pegg ba mu def fa am mbaaram ngeeram, fa la daan toog wéet fa moom dong. Foofa la ko sëñ Adama gi mii daan fekk, daan ko woy nen ko yow sama sëriñ. Sëñ Tuubaa it di ko wax ak moom naan ko yow sama taalibe. Kon mbir mi xam nga ne teel na, teel nañoo xamante, teel nañoo am relation, waaye loolu lépp ci waajtaayu suñ borom la bokk. Bi Yàlla dogalee nag daara ja bër, bi daara ja bëree, xam ngeen niñ ko baaxoo di xamee, daara bu bëree dong yépp dañuy dellu fa jóge woon. Sëñ ma Babou Guèye mii daal di dellu Mbaabu, daara ja nag kenn nekkatu fi ndax weddeeguñ. Ci jamono jooju nag Yàlla dogal sëñ Maam Mor Anta Sali teeloo xam li nekk ci sëñ Touba, ba lépp lum daan lijjantilu ci wàllu xam-xam ak naar yi muy sërif yi, sëriñ Touba la daan doxale ci diggante boobu. Mu yónni woon ko nag ci sërif yi nga xam ne ñoo nekk Ndar, ay yónnente yum ko joxoon ngir mu war leen koo jox ak lu mu fa war a jële buy ñëw àndaale ko. Bi mu ci waxee ak sëñ Touba ba noppi, sëñ Touba laajte yoonu Mbaabu fu mu nekk, ndax kóllëre gi mu teeloon a séq ak sëñ Adama Guèye. Ñu ne ko barab sàngam bii di ngay jaar, diggam ak Mbàkke Kajoor nag wax nañ ne lu toll ci ay 10 kilomètres, muy 10 kilomètres ci la Mbaabu Guèye nekk ci côté boobu. Sëñ Touba daal di jël yoonu Mbaabu Guèye ci yónnente boobu nga xam ne moom la ko waajuram ba yónnee woon, muy sëñ Mor Anta Sali. Mu daal di dem ba Mbaabu Guèye. Ba mu demee ca bitib dëkk ba, mu taxaw ci genn kàdd, daa di woo ndaw mu ñëw. Mu ne ko fii la Mbaabu Guèye, fii la kii dëkk, Adama Guèye. Mu ne ko waaw, Adama Guèye de fii la dëkk. Mu ne ko dama bëgg nga dem wool ma ko. Mu daal di daw dugg ci biir néeg ba. Ba mu demee daa di koy fay fekk, nuyoog moom, ne ko ah, am na ku lay sedde te ma nga ci bitib fa nga xamante ne si mooy dëkk ba, te ma nga ci taatu kàdd ga, te ab tukkulóor lay nuru it, ndax nit su tuuti la. Sëñ Adama Guèye melo woowee ñu ko wan, mu daal di ne bërit dëgg tànk yu dëgër. Bi mu dikkee daal di songoog moom noonu, ñu nuyoo, mu xamal ko ne ko man kat Sëriñ Mor moo ma yónni sama waajur ca Ndar, te ma am xemmem teefu nag bëgg koo xam ne si bu may dem moom lay àndal, te yow mii la ma suñ borom wax na ma yow laa war a àndal ci loolu. Keroog sax wax nañ ne wax na ko fa benn aaya, laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka. Boobee nga xamante ne si sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yooyu ñoom ñoo demoon doon jaayante ci yónnante bi ci jamono bi mu wootee ca taatu garab googee. Aaya boobee nag nee na keroog bi nga xamee ne dugg na sama nopp, jàngoon naa ko naam, waaye daa mel ne xamatuma ci woon dara, ndax nii ma ko sëñ Tuubaa waxee mel na ne lu bees ci man taq. Waaye mu ne ko nan àgg dem ci biir kër gi. Fekk na waajuram bu jigéen wàcce wàccub liggéey, waaye bi mu dikkee soxna Mati Koddu Njaay, waajuru sëñ ma Babou Guèye, moom la fa fekk. Daa di nuyoog moom ne ko kii kat sama doomi sëriñ la, muy sëñ Mor Anta Sali moom yi ma doon jànge xam-xam, kii doomam la, daf ko yónni woon nag ngir mu jaar si fii, maag moom ñu ànd, waaye dama bëggoon nag ñu waajal ko lu mu mën a jëfandiku. Sëriñ bi xamal ko ne ko loolu kat taxumaa jóg, waaye day lii ma sëñ Mor liggéeyloo Loolu laa bëgg daal di dem jublu. Am na ñu wax nag ne nee na ko foofa sax sa mbubb mi nga solkat dafa mel ne lu xaw a fagg. Sëñ Adama gi wax ko ko kon da nga koy summi ma jox la meneen mbubb. Sëñ ba daal di jëfandikoo loola, mu daal di koy jox meneen mbubb, moom it mu jël mbubbum sëñ Touba. Wax nañ ne kenn ku nekk summi nga sa mbubbum morom jox la. Ci biir gëstu yi ñuy gëstu it loolu indaale nañ ko ci. Comme sëñ bi wax na ko aaya boobu nag, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka boobu, ba sëñ Adama gi jàpp xam ne nag moom aaya bii nii mu ko déggee dafa mel ne ku ko jàngul woon, wala dikkaat na ci moom dikkin woo xam ne si mel na ne am na ab junju bu ko sëñ Touba di junj. Loolu nag xam ngeen ne ci fondation yoon wi la, ndax boobu sëñ Mamour Anta Sali ngi fi, booba sëñ Touba taxawalagul lii nga xam ne mooy yoonu murit. Ba Yàlla dogal ñu ànd ca yoon woowee di dem ci yónnenteb sëñ Momar Anta Sali boobee, ñu dem Ndar. Bi nu demee ñi ngi dal kër maam As Kamara. Kër maam As Kamara foofu lañ dal. Sëriñ Touba dajeeg sërif ya, nuyoog ñoom, saafonte ñoom, jox leen la nga xam ne moom la ko waajuram wa yónni woon, waaye mu jëlit la nga xam ne moom lañ ko war a jox mu indil ko waajuram wa. Ba Yàlla dogalee loola yéwén nag, bañ tàggatoog sëñ As Kamara ba fay jógee, bagage yooyu yëpp mi ngi ko yan sëñ Adama gi. Sëñ Adama gi yanoo ko Ndar ba agsi Mbàkke Kajoor. Bi mu dikkee ba Yàlla dogal mu wàccee bagage ya, daf ne ko liggéey bii nga àndoon ak man di ko liggéey day ci yónnent bi sëñ Maam Mor Anta Sali bii, bis naka tey képp koo xamee ne nii liggéey la tin la wala mu dammal la bantu xat képp, danañ ko defal ay njénn yu mag ci àjjana. Daal di koy ñaanal mu daal di dellusiwaat fi nga xam ne mooy Mbaabu Géey ci ay bokkam. Bi mu dikkee nag Yàlla dogal mel ne aal da koo dikkal ca ànd bopp ya mu àndoon ak sëñ Touba, ba mel ne dafay am neneen nu muy faral di soppi ko. Yenn saa yi day toog ci néeg bi bu mujj ñu dégg mu yuuxu, loola jaaxal leen nag. Bi nu ñëwee nag ba di ko seet si, soxna Mati Koddu Njaay xamal leen ne leen tukkulóor boobu fi ñëwoon ànd ak moom daal xam naa ne moo ko wan li tax muy def lii muy def. Ñu wax ko sëñ Touba, mu ne nañ ma ko indil, ñu jël ko yet ko sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor. Biñ ko indilee sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor, mu defal ko saafara, bindal ko yet ab téere. Téere boobee wax nañ ne moom lañ ko ëwal ba mooy li nga xam ne moom la daan takk ci baat bi. Saafara si it mu wax ne na ngeen fexe ba mu mën dugg ci biir gimiñ gi. Loola ba mu ko naanee mu xaw a tane tuuti, waaye mu daal di fay continuer di jàng, waaye léeg-léeg muy jàng ba mujj rek aal ja dikkal ko, mu defaat noonu. Mujj sëñ Maam Mor Anta Sali ma wax sëñ Tuubaa na ko nit kat su dikkee ci yow di def loo xam ne si xamoo ko woon ci moom, kon li gënoon mooy ngeen delloo ko ci ay bokkam. Ñu delloo ko ci ay bokkam. Ba mu demee it ñooña daal di koy delloo siwaat, mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ci fi nga xamante ne si mooy daara ji, te booba sëñ Mor a ngi fi. Wax nañ ne bis sëñ Tuubaa woo ko ne ko Aadama, mu wuyu ko, mu ne ko léegi demal nga wuti ab téeméer te ñëw ma dimbali la. Sëñ Adama gi daal di jóge foofee nga xamante ne si mooy Mbàkke Kajoor, daal di wuti Mbaabu Géey. Ba mu demee lijjanti ko ca kër ndeyam ca dëkk ba, loola sottiwul. Xelam nag daj ci ne du ñëw mukk ci sëñ Tuubaa te indiwu ko, loolu moo ko yóbbu Ndar. Ba mu demee it mu daal di dem kër maam As Kamara wax ak moom. Ba mu demee ne ko man mii kat maa fi ñëwoon ànd ak Ahmadu, maa bëgg nag ñëw fii dal ak yow, ma bëgg bu fekkante ne mën naa fee dal ma nekk fi, ndax dafa am lu ma sas lool ci Ndar laa ko yaakaare te mënumaa dem te yóbbuwuma ko. Sëñ As Kamara it nangul ko loola, muy def bu xëyee dajale ay mbuusam dugg ci dëkk bi yalwaani, bu dikkee lu mu am denc ngir bëgg téeméer boobee yomb, waaye téeméer booba dafa jafe. Yàlla dogal nag ci jamono joojee Sàmba Lawbe Njaay am ak tubaab yi problème, ñu jàpp ko indi ko Ndar tëj ko ci kaso bi. Ay bokkam jaaxle ba ñëwoon ci maam As Kamara waxoon ko ne ko dañoo bëgg nu dimbali kat, ñaanalal nu ko nu mën koo bàyyi. Waaye mu xamal leen ne leen man mënuma koo ñaanal, waaye am na góor gu fi nekk di taalibe Ahmadou Bamba kat, moom bu ko ñaanalee li ngeen ci bëgg di ngeen ko am. Ñu ne ko ana góor gi, mu ne dafa yalwaani timis lay ñëw. Ba sëñ Adama Guèye ñëwee, ñooña daat ko fay fekk wax ak moom ne ko danoo bëggoon ku nu dimbali ñaanalal nu Sàmba Lawbe mii mu ñu daal di ko fi libéré, ndax yow lañ ñu wax ne kat yow yaa am sëriñ boo xamee ne que nii moom nga àndal te loo ñaan Yàlla mën na ko def. Mu yabal leen ne leen dem leen ngeen wuti ca Kajoor suuf andil ma. Ñu indi ko, mu gege noo ko listixaar ko 3 fan ne leen day ñaanal naa ko dana génn, Waaye da ngeen may jox ab téeméer. Ñu daal di dem dajale téeméer ba jox ko, ne ko nag bu génnee danañ la jox lu ëpp loolu. Moom it nag comme ab téeméer la doon yalwaan, jox nañ ko téeméer ci loolu, mu daal di fëx wàññeeku, daal di ñëw Mbàkke Kajoor. Bi mu dikkee mu daal di koy jox sëñ Tuubaa, waaye ndeke la ko jubale rek moom rek sëñ ba teye loxoom ne ko xaalis bii mënul ci li ngay wut dara, mënul it ci lu ñu la defal dara. Mu wax ko noo ko amee, mu wax ko loolu. Sëñ ba ne ko demal wuti beneen. Mu ne ko man kat sama kër ndey dañoo mel ne lu néew doole, jéem naa ko fa wut amoo ko fa, ba tax loolu moo tax ma dem Ndar. Kon nag sama xelit daj na sama mbokk moo xamee ne que nii ñoo bokk ci wetuk baay, te jàpp naa ne ñooña de bu ma demee danaa ko fa mën a am. Mu ne ko ñooña nuñ tudd? Mu ne ko sëñ ma Babou Guèye. Mu ne ko buntu baa ngi noonu, kon demal. Mu daal di ñëw wax ko sëñ ma Babou Guèye. Sëñ ma Babou Guèye daal di jaay xar ma nga xam ne moom la waajuram wu jigéen amoon ci 200, daal di yëkkati téeméer bi jox ko, yëkkatiwaat beneen ba jox ko, ne ko bii nag sama bopp bopp la, boo demee joxe waaleel ma ko. Nga xam ne kon sëñ Adama Guèye yoonam woowee fajaale na ca aajoom, fajaale ca aajoy sëñ ma Babou Guèye. Mu dikke bi mu dikkee ne ko jëyi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko waaw, bii de moom li nga bëgg mën na ko. Daal di ko cay ñaanal, ne ko ku la jox bi ci des? Mu ne ko bi ci des kat sëñ ma Babou Guèye ma ko jox. Mu ne yéen ñëpp laay fajaale seen aajo. Daal ne ko xam ngeen ak ceexa? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko doxale naa ko sama digg ak yéen. Gis ngeen ku ci demoon tey ba nara mooy Yàlla, say cër yooyu du mën a jëm ca moy ga. Kon mel na ne ak ceex liñ koy doyee ak li ko sëñ Tuubaa doon doyee du benn. Ñii ak jëfandikukaay ci nit ñi ci alal lañ koy doyee. Sëñ Tuubaa nag fexe ba lu bon du la jege, te loolu la mu waxoon mooy Seex seex loolu bon rek moom la. Kon loola mel ne sëñ Adama Guèye wane na ko. Sëñ Adama Guèye nag bi mu laqee ngërëm loolu ba sëñ bi yabal ko mu dem Babou Guèye, teewul it waxtu jot bu sëñ bi amee yitte ci ku muy yónni moom lay yónni. Ba tax na li indi maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu murit, ci yónnent yooyee mu daan defal sëñ Touba gannaaw ba mu laqee ngërëm ca la sosoo, ndax da ko yónni fi nga xamante ne si mooy tey ba Ndakaar ca sëñ Ibra Faa Xujja Silla, sëñ Bamba Faa Xujja Silla, maa ngi juum, fa la ko yabal. Ba mu demee ca moom it lam ko fa doon doxloo, foofee la fekk Cheikh Ibra Fall moom it di xeeñtu sëñ Touba. Ba foofa lañ gisante. Ki nga xam ne mooy sëñ Maxtaar Touré it daana ko yan ay ëlleer ak li nga xamante ne si mooy jumtukaayu liggéey, yóbbal ko ci benn kër buur boo xam ne si ay tëgg nga fa pour ñu mën ko koo defaral. Dégg ngeen na ko sëñ Moussa Ka waxe. Ba foofee la indi maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw ci sëñ Touba ba sukk jébbalu, yoonu murid di continuer, sëñ Adama gi di continuer. Ba noonu sëñ Momar Anta Saly wàccee liggéey, gis ngeen ko, ba Sëriñ Touba fekkoon na la ko jiitu mu xëy woote bi sëñ Momar Anta Saly wàccee liggéey ba mu nekkaat 4 weer Mbàkke Kajoor, ba jógewaat fa 8 weer nekk ko ci diggante Mauritanie ak Sénégal, ba dikkaat taxawal yoonu murit, ba yonent bi fekk ko fa ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla waahidin minhum bi ma yaleexu bihi. Daal di wax ne bis naka tey kat jàngalem Alxuraan mi ñu doon def, gis nañ ne jàngale nañ ko waaye nit ñi të nañ koo jëfe. Léegi nag dañoo bëgg a dugal tarbiya goo xam ne nekk nii li nga xam ne moom la ñu njàng mi doon digal ñu fas yéene koo jëfe. Sëñ Adama Gueye laaj ko loolu lu mu doon, mu daal ko koy wax, moo jëkk a taxaw tàllal loxoom daal di jébbalu. Kon kooku moo jiitu ci ab murit, comme ne Ababacar jiitoo woon ci sahabatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loola Yàlla faye na ko ki nga xam ne mooy sëñ Touba ci sëriñ Adama Gueye. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ topp ci, ki nga xam ne mooy sëriñ Massamba Diop topp ci, sëñ Abdourahmane topp ci, sëñ Madou Gueye Jëmooy topp ci, sëriñ Darou Assane Ndiaye topp ci, sëñ Mandoumbe topp ci, sëñ Mbacke Bousso topp ci, ak kii nga xamante ne mooy nu mu tuddati, keneen am keneen ku ci topp, sëñ Modou Ndiaye tàggaar daal ciy topp. Moom it bi mu ci toppee ñooñu ñooy uur bi jëkk a taxaw ci wooteeb sëñ Touba boobu. Mu daal di fay nekk ànd ak sëñ Touba te teewul wàcc na ba ni ñu dikkee Mbàkke Kajoor, moom bokkoon na ci ñi ñëwoon fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol, bokk na ca ak xat-xat ya ak jafe-jafe ya, ba ni sëñ bi wutee espace bu gën a yaatu dem sañ ci Daaru Salaam, moom àndoon na ca, bokk na ca. Kon yooyu yëpp remplir na ko ba noonu Sëriñ Touba dikke Touba. Xam ngeen ne bis wax nañ ne Sëriñ Touba yabaloon na ko Mbaabu, mu delluwaat Ngir war a denc soxna. Waaye ba mu demee, Yàlla dogal mel ne loola daf koo xaw a të. Mu dikkaat ci sëñ bi, wax ko ko. Sëñ bi daal di ko yebal ci ki nga xam ne mooy kër Baran Siini Jaw. Ba mu demee, ñu jox ko soxna Jama Jaw, moo jur taawam boobu yi ñuy wax sëñ Magey Jama, te mi ngi juddoo ci boobu yi ñu jógee Daru Salaam ba ñëw sañ ci Touba. Mooy cheikh bi nga xam ne moo jëkk a juddoo ci dëkkub sëñ Touba bi. Loola nag nekk lu am solo. Keroog ba ñu fa nekkee di liggéey, moom fekk na wàcc na bu yàgg. Yàlla dogal keroog bi Cheikh Mamadou Lamine Bara ganee jamono, sëñ Touba woolu ñeenti jëwriñ yooyu: maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ibrahima Sall Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Dame Abdourahmane Lo. Li ma leen doon wax ci ubbite ga, keroog bi ñu leen di woolu, maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi fekk sëñ kii nga xamee ne mooy sëriñ Adama gi, aw yaramam meloon na lu sutante, mu ko doon bësal. Kon keroog bi ñu koy woo di ko gërëm ci ki ko andi woon ci yoonu murit, moom la fekk it mu koy liggéeyal ci liggéey bu toll noonu. Ba Yàlla dogal ñu nekk fa ab diir, ba Sëriñ Touba am ndigalal génn Touba dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Foofee ba mu demee def na fa 4 weer. Foofee la Yàlla dogal mu daal di jot nag ndigalal génn, fas yéene dem ca fa nga xamante ne si mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee la dajale woon mbooloo ma, laaj leen, wax leen ne leen lu fi waay liggéeyati na nga indi jox ko Ceerno. Gannaaw ba mu leen laajee kenn ku nekk luy xalaat ci tukki bi, fekk booba mayoon nañ ko soxla toll ci 10 nit yoo xam ne buy dem ñoom lay accompagner. Te Yàlla dogal nag mu ne leen: fii ma nekk day Yàllaa ngi fi, fa ma jëmit Yàllaa fa nekk, kon soxla may dem ànd ak kenn. Sëñ Adama Gueye daa dee xam nag ne kon moom du bokk ci dem bi. Mu wax ko nag ne ko nag ma ko ñaanal, nag ma ñaanal nag kon, ndax man kat dëkk boo nekkatul dutuma fa mën a nekk. Kon wax na ko ne ko day tàggoo, moom day daal di génn àddina. Sëñ Tuubaa woo maam Thierno ba mu ñëw, ne ko bis bu Yàlla dogalee loolu mu wax mu am, ndax moom nee na day dem te day dem, yére yooyu mu ma doon liggéey la na nga ko jël dencal ma ko. Sëñ Tuubaa ba demee ba suubu ci géej gi, 2 ati géej gi, 1897 boobee la daal di xëy benn bis daa di woo taalibeem bi ñuy wax sëriñ Omar Gueye ca Babou Gueye, xamal ko nag ne ko man kat maa ngi waaj di dem ci tukki bu sori, nañ ma defaral lu mel ne ay cere ak ya ca war a am. Ñu daal di koy defar, ñu daal di war fas ca nañ ko waxee. Waaye bi ñu dikkee ba Mbàkke Kajoor, sëñ Mët Njaay Géey mii ñu leen limaloon ci mbokk gu jëkk ki di mbokkam, këram la dal. Am nañu waxit nag ne bi mu ñëwee foofu, sëriñ Mët Njaay Géey moo ko yóbbu ca néegam ba ca biir, mu daal di fay nekk, mu daal di rey am xar, wut ay cere, fas yéene leen cee waajal ab añ. Ba Yàlla dogal nag añ boobee bi ñuy dem bay noppi la dugg ca néeg ba, fekk Yàlla ak dogal ba ñëw ci même suur boobu nga xam ne ci la ñëwee ci Mbàkke Kajoor. Sëñ Modou Guèye moo takkalu fas dem yable Dëru Marnaan wooyi maam Thierno mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa battale woon gannaawam. Ba Yàlla dogalee mu wooyi maam Thierno, maam Thierno it daal di dem wax ko sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñëpp ñu àndandoo dem wax ko sëñ Mbàkke Kajoor. Ñu daal di koy waajal, daal di koy yóbbu, fekk sëñ bi nee na leen woon bu ngeen ko yóbboo ci armeel yooyu it na ngeen ko daal di yóbbu ca sawu ba, ndax ku ko féete penku ku nekk mu mën laa ramm. Loola kon ci la nekkoon, liggéey ca liggéey bu rëy ba Yàlla dogal loola am ca moom. Ba bi Yàlla dogalee sëñ bi dem ca géej gi it ba am ca ay fan, sëñ ma boobu gi moomu moo ko bind ab leetar ak benn kaamil bu mu jëndoon wecc ko woon ci jenn jëmm, boole ca leetar boobee di ko ca tàgg Yàlla. Sëñ Adama génne ko sa taalibe bu baax boobee wàcc na liggéey. Ba la kaamil ba demee, sëñ ba dafa wëlbati kayit wa, bindaat ci ne kaamil bi nañ ko jox sëñ Daam Abdourahman Lo, bu sëñ Basiiru demee ba mata dal alxuraan nañ ko dalal ca kaamil boobee. Kaamil boobu boo demee ba fi mu toll mi ngi ci njabootu sëñ Basiiru, ma nga fa, boo fa demee danañ la ko mën a wan. Loola nag nekk lu am solo loo xam ne sëñ Adama Guèye mii seq na ko ak sëñ Touba, wane na ci aw yoon, te it mënees na cee jàngat lépp yoonu murit, ndax sëñ Touba ay mbiram daram du ci deltu gannaaw, comme moom fondation ba ca la bokk, te kam indi ci yoon wi ba nga xam ne moo leeral yoon wi it, kooka it moom moo ko indi ca kër ga. Bi mu demee bay ba sëñ bi di ko joxaat ngërëm it, moom la fekk mu di ko bës. Kon mel na ne kooka tawféex yépp maase na dajeeg moom. Xam naa kon incha allah dañuy taxaw foofu rek, suñu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na.
Ñu war a tàmbaliwaat ñaareelu waxtaan bi, danañ leen indil ak njabootam, indil leen it ay xalifaam, waaye taawam bii nga xam ne mooy Sëriñ Magay Jama, réalisation bi mu def muy suuf yi nga xam ne am na ko ci turu sëñ Mababou Guèye, gannaaw bi sëñ bi ñëwee ba sañ ci njëreem, ba Yàlla dogal it moom mu wàccee woon ko ca fa nga xam ne mooy ca yéen Jolof. Sëñ Omar Guèye ma nga xam ne taalibe yi ñoo toppoon ci gannaaw, mu woo leen ba ñëw ne leen: man seen jëwrin la, lii ngeen may jox alali seen sëriñ la, dama koy denc ba seen sëriñ ñëw. Diir boobu bépp mi ngi ko nekk ci ànd ak ñoom di liggéey di denc loola, ba Yàlla dogal nu wàccee sëñ Maguette ci ndaje mu nu daje woon ba sëñ ba jiite julli ba noppi. Cheikh Issa Diène taxaw ne ko: ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne ñun kat dañ fee ñëwoon pour nga yóbbu ñu ci Yàlla, waaye yóbbu nga ñu ci Yàlla ban sës rëkk, ba booleel ñu ci loo xam ne si sax nun fooguñu ko woon, muy ak ceex mu ñu woon na dana ci bokk. Te sun ceex gii kat maa ngi lay xamal ne moo ceexuk Aadama gi ki ñoom bokk. Mu ne ko go Aadama gi ga nu mel? Mu ne ko ba nga fi jógee moo doon sun jëwriñ, mbooloo mu baree toppoon ci gannaawam, tey nag mel na ne dara nekkatul këram. Mu ne ko man ku ma yëkkati lu toll ne xasab ci suuf du too laal suuf. Daa di wax ne ana doomam ju fi nekk? Ñu ne sëñ Magay mii. Mu keroog la ko seexal, moom ko seexalee nag keroog la sëñ Omar Gueye door a ànd ak donga yooyee indi liggéey ba mu doon liggéey ba.
سلامك بخير